Wolof Njaay dafa faral di wax ne jàmm ci la lépp xaj, loolu dafa am solo.
Comme ça que nous voulons ce pays. Tout est occasion à bâtir la paix, que ce soit entre les anciens disciples ou les disciples et d'autres personnes qui ne connaissent pas les manières de faire des Sénégalais.
Première chose mooy diggante nit ak nit daal, normalement jàmm moo la ñu war a njëkk sëkk. Voilà, parce que jàmm jooju bu amul, lu ñuy sekk du baax.
Diggante nit ak nit, jàmm la war a doon, maanaam dëkkandoo la war a doon, muy ñoo xam ne dañu dëkk ci même ci village wala ci taax yi, ci àll bi wala ci taax yi.
Ay nit bu ñu booloo di dund nekk seen jàmm, mun nañ Yàlla mën na leen jàppale. Bu ma ne Yàlla nag, maanaam mooy ngëm-ngëm sax na fa. Loolu day lal diggante bi, maanaam ñoom mun nañ fexe ba loolu am. Mais tamit àdduna bi du ay nit rek nii, ay dafay am kër, day am famille, li ñuy wax famille, maanaam njaboot, am gox, am dëkk, am àdduna. Maanaam famille bi wala njaboot bi mun ngeen am jàmm, mais koñ bi ngeen nekk ba amul jàmm, du ngeen am jàmm.
Li ma ci xalaat moo di ne diggante nit ak nit, bu ñu bëggee jàmm dox ci, bi ci njëkk, fokk nekk respecté sa morom ci li mu doon, respecté doomu aadama ci waasoowam, respecté ko ci diinewam, respecté ko ci tarixam, respecté ko ci li ko màndargal.
Jàmmook suñu bopp ba nga xam ne dañ mun dépasser yenn émotion yi, yenn colère yi, yenn passion yi. Yooyu c'est extrêmement, boo jàmmoo ak sa bopp, doo mun a jàmmoo ak keneen.
Ku bëgg a jàmm nag, da ngay xeex lii mën a jur ay.
Boo xoolee bu ñu nekkee ci Y'en a marre, dañoo xool nouveau type de Sénégalais. Ñu defaraat, ku nekk defaraat sa bopp. Boo xoolee sa bopp, xool naka nga war a nekkee ci biti te doo lor kenn. Bu ko ñëpp defee rek mu baax, bu ñëpp defee rek mu baax. Y a une responsabilité individuelle.
Dañuy faral di wax justice et paix. Waaw, boo bëggee jàmm, da ngay doxal yoon. Waaw, da ngay doxal justice. Justice fu mu amul, jàmm mënul am. Maanaam tey jii nii, bu ma ñëwoon di la noot yow, ah, wax dëgg Yàlla, jàmm mënul sax sama diggante ak yow. Donc justice mooy itam ku nekk sañ-sañam ñu respecté ko, ku nekk sañ-sañam, ku nekk àq ak yelleefam ñu respecté ko, ñu sàmmanteeg moom.
En réalité, su ma amee jàmm sama bopp te aw ma ko jàmm ak samay dëkkandoor, loolu du jàmm. Donc bu ñuy tabax jàmm, dañ koy tabaxee ci espace commun yi la ñuy tabaxee jàmm. Mais jàmm mënul am bu fekkee man damay saw ci mbedd mi, keneen ñëw dëgg ci. Xam nga la, bu fekkee damay tafli ci mbedd mi te maa ngi yore feebar, ma jox ko keneen. Xam nga, jàmm ji du yomb parce que maa ngi indi feebar bu ñëpp di am. Xam nga, su fekkee sama oto dama koy gaare nu mu ma neexee te du ma tenir compte keneen. Bu ma ñëwee ci feu bi mu rouge, man ma traversé dem, sama bopp laa xalaat. Donc boobu sàmmuma jàmm parce que dinaa indi accident. Donc ci espace commun la ñuy tabaxee jàmm ji.
Te lii mën a jur ay bokk na ci di ràcc jëmale sa kanam. Waaw, li ñëpp bokk nga bugg ko aakimoo, def ko sa bopp, sa mbiru bopp. Waaw, ngir gën see mën a ngoy lu yàgg, ngay def li may faral di woowee la manipulation des sentiments ethniques et religieux.